Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ansira xalxa wa razaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maha balaayi wa maha amradi wa biri daatan xaadili enradi. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi topp seen télévision Lamp Fall. Noo ngi leen nuyu baax te di leen ziare. Noo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sunu yaakaar Cheikh Sidil Mokhtar. Noo ngi ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mooy ko ak wér. Noo ngi ñaanal baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mooy ko ak wér. Di ñaanal ci barke maam Cheikh sunu borom yàggal fi mbooleem njabootuk Serigne Touba gi yëpp, waaye yàggal fi itam mbooleem seexi Serigne Touba yëpp ak taalibe yëpp. Di ñaan lépp lu ñuy topp ci liggéeyal Serigne Touba, yàlla na ci daje ngërëmal Serigne Touba saayir ak baatin. Noo ngi ziar bu baax a baax a baax nag sunu buntu ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Amdi Moustapha Ndaw, di ko ñaanal bu baax sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di ñaanal baax mbooleem njabootuk Baye Cheikh Ndaw gi yëpp nag, di ñaanal taalibe yëpp. Saa su ne dañuy bàyyi xel, di ñu topp, di ñu ñaanal. Ñoo ngi ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag xam ngeen ne jotaay bi ñu ngi fas yéene waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak addiya. Maam Cheikh Ibrahima Fall ak addiya nag, sëñ Aline, bu ñu ko waxee, defe naa ne ñëpp dañ xam ne Cheikh Ibrahima Fall moom léppam moo doon lu mu am jox ko Serigne Touba Cheikhul Khadim. Te defe naa suñ duggee ci biir jotaay bi, dana ci indi firnde lu wér a wér a wér ci ñi nga xam ne ci ak njabootam lañ bokk, te dañuy miraas seen bopp di jox ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Xam naa sëñ Aline, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi ñuy topp. Su ko defee ñu door a nag tàbbi ci biir waxtaan wi, ànd ak tamit éléments yi nga xam ne waajalal nañ ko mbokki taalibe yi, ku ci mel ne Serigne Cheikh Fall Ngunda mi nga xamante ne bii mooy xalifa maam Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga ne samedi bii weesu rek la yóbbu addiyaam ci ki nga xam ne mooy wasilaam di léppam, muy Serigne Cheikh Fall jëmm, yàlla na ko fi yàlla yàggal. Waaye ku mel ne Serigne Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta it, xam nga ne moom gàmm bu ci suba ga lay jébbale ay addiyaam, di ko jébbal ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Fall jëmm, topp ci gannaawam di wayjuram di kilifaam. Moom it incha allah fas yéene na ànd ak ñoom. Waaye nag fas yéene nañoo fàttaliku tey nag ci jotaay bi jëmm joo xam ne ñëpp xam nañ digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëpp xam nañ cër bi ko maam Cheikh Ibrahima Fall joxoon, muy Baye Mor Ndiaye tombu deel, nga xam ne Cheikh Ibrahima ko cërale woon boppam, féete woon ko lu bëri. Defe naa ne suñu àndeek Baye Malick Ndiaye ci biir jotaay bi, danañu leeral kan mooy Baye Mor Ndiaye tombu deel. Moom it incha allah, sëñ Aline, dañ lay jox nga nuyoo ak mbokk yi ñuy topp, su ko defee ñu door a tàbbi ci biir waxtaan wi.
Jërëjëf. Kon sëñ Mamour, aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan ci télévision Lamp Fall, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Tey tàmbale ci nuyoo bi Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalifa général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Noonu la ñuy nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général des Baye Fall, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax a baax suñu yaakaar tey ak ëllëg di Serigne Cheikh Ngounda Fall moom maam Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal Fall mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ziar mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe yi. Sëñ Maamu, si kon talaata gu tedd gi ñu tabbiwaat ci jotaay bu am solo bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp waxtaanee kon lu jëm si dundam ak jaar-jaaram, waaye te nekkinu njabootam ak ñi nga xamante ni ñoom la yar. Ni nga ko waxee nag, maam Cheikh Ibrahima Fall ak addiya, muy lu yaatu loo xamante ne bu ñu ko waxee moom dañ dul xam fan lañ siy tàmbalee ak fan lañ siy yem. Koo xamante ni dundam gépp maanaam moomu dara. Ndax saa suñ ko waxee sama xel day dem ci wax ji nga xëy ni nee nañ Serigne Moustapha Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ko ba ñuy wax sasu jumaa ji. Bañ ne ko yow loo sasoo? Mu ne sasoo naa jumaa ji, feek mu ngi fi rek man du ma yor dara. Kon xam nga ni ñoom bu ñu waxee addiya, wax dëgg yàlla xam nañ li njëriñu addiya. Sëñ Mamour, di la ziar bu baax a baax, waaye di ziar nag waa kër Baye Cheikh Ndaw gépp, bàyyiwul kenn. Te suñ si tuddee ku si mel ni Baye Amdi Ndaw, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Tudd nañ njabootu Baye Cheikh Ndaw gépp nag, di leen ñaanal tey sàkku si ñoom ñaan. Gis nañ saa su ne ñu ngi si Baye San Ndaw, duñ ko fàtteeg sëñ Modou Ndaw ak mbooleem seen, xam naa dinañ ci dikkaat. Kon sëñ Mamour, looloy ubbite gi, incha allah ba ci kanam.
Jërëjëf sëñ Aline Badara ci nuyoo bu am solo boobu, matala na tubaarkàlla. Comme ni nga ko waxee rek, xam nga ne addiye moom suñ ko tuddee xel yëpp dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine.
Ndax moom naka jekk rek lim sasoo mooy lépp lu mu am jox ko Serigne Touba Cheikhul Khadim. Dégg nga sëñ Moussa Ka ne ko jox nga ko addiye gileem yu safi ngur du safi koom soldaar sax yaa joxe sa doom Fallu Fall am na texe. Xam nga ki joxe ba jël bakkanu doomam joxe addiye kooku, ndax bi ñuy peese ko rek soldaar si sëñ Fallu Fall mooy doomam, te sëñ Touba ko yable moo ko yabal, waaye fa la des keroog. Loolu rek day wane ne kon Cheikh Ibra Fall mos sa denc dara. Te Baye Modou Mangare nee nañu dépasse sax daawul fanaan kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra ngoon ba ngoon daan yóbbu addiye, te am na ci firnde yoo xam ne sax Baye Cheikh Tall Gallo nettali na ko ci ni mu daan yóbbu addiye, nga xam ne bu daan joxe danaan miraas boppam, daanaka kër gi dara du fi nekk. Te firnde li mooy korob bi mu fi bàyyi ko, nga xam ne 90 dërëm la ñu sëñ am di ñang mu gébbu doom Baye Cheikh ñang nañu moom la fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi, ci koo xam ne li ñu la waxoon ci li daan daje ci këram ak lim daan yor, suñ ne dee 90 dërëm la fi bàyyi, kon mooy lim amoon lépp joxe na ko.
Te soo fàttalikoo gaalu xaalis ba rek.
Jeex na.
Xamante ni dinañ si ñëw.
Ma ngoog, loolu firnde la ci koroog bi ñuy liggéey jumaay Njaareem ji. Waaw, gaalu xaalis te kat sëñ Modou Xëyri Jaxate maa ngi dégg sax ci waxtaan bu muy wax naan mbooleem lim yi mënees na koo lim ba mu des la Cheikh Ibra Fall joxe keroog, ndax gaal gu fees dell la. Te li ñuy wax ab xar, boo laajee mag ñi, xar mooy duwal booli boo xam ni lu xar mag ñi xar lañ ko daan tuddee, nga xam ne dañ ko daan teg di ci def dara. Cheikh Ibra ne lu waaye am def ci bool bu mag ñu taaj ko Thiès. Cheikh Ibra ne lu waaye am def ci, ñu di ca teg ba mag ñi nee nañ soo tegee dërëm mu wadd. Waaw, Cheikh Ibra wut gaal def lu ko ca wax ne ku mën a yóbbu gaal gi Njaareem. Ma wax ne mag ñi ñu bëri yëkkati nañ ko, xëy na am àttanuñ ko ndax diis na. Sëñ Moussa Niang keroog moo ko jël teg ci boppam, wàccewaat, jëlaat tegaat ci kawam. Cheikh Ibra woolu Masamba Ndiaye wàqi, jox ko fital ak fas, na ko toppat ci gannaaw Moussa Niang, lu dox sa diggam da nga ko fital. Sëñ Moussa di ñukku ndeysaan di dox ak gaal gi bàyyi ko Thiès jëm Njaareem, sëñ Massamba Ndiaye wàqi topp ci gannaawam. Wax nañ ne keroog bi sëñ Moussa yenni ko gaalu xaalis gi, nee na deru boobu daa xalti ko ànd ak gaal gi. Loolu bokk na ci addi yi Cheikh Ibra njëkk indi ci jumaay Njaareem ci liggéey ba. Keroog bi ñu tàmbalee liggéey ba le 11 mars 1918, xam nga ci lañ tàmbalee liggéey bi, le 5 août 1924 jumaa ji àgg. Sëriñ bi jiite na fa julli ndeysaan, wax nañ ne Korité ak Tabaski, te maam Cheikh Ibrahima Fall joxe na ci àddiyam. Firnde li it mooy ngasum raay ma lu bëri daana ko yëkkati di ko jox sëñ Mourou Moussa Mbacké. Defe naa su fekkee ne élément bi jàppandi na sax, dañuy ànd ak Thiès. Thiès la ñuy dem. Sëñ Moustapha Fall Mbar tubaarkàlla yëkkati na fa kàddu yu am solo. Gannaaw si bi sëñ Saliou Fall Fat Saw yëkkati kàddu ci turu sëñ Cheikh Jëmm, waaye sëñ Fallum sëñ Modou Aminta Fall, nga xam ne moom ku ne xam na pas-pasu sëñ Modou Aminta ci maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye defe naa njaboot gi day firnde loola feeñ na ci seen jëmm ji tey. Ku xamul sëñ Modou Aminta wala dégg rek nga daan am ci moom, boo gisee tey sëñ Fallou ak sëñ Moustapha mii, da nga xam la seen wayjur wa nekkoon, te loolu la jëlee ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi nga tuddee sëñ Modou Moustapha Fall léegi ci jumaa ji, sama yaram dafa daw, ndax li tax mooy ba ci ñàkk gi sëñ Moustapha Fall daan ñàkk këram sax, suñ ko masaan a jox ndigal, sëñ Modou Aminta da ko doonoon ci loolu. Gis nga bu ñu daan dem xel koom da daan ñàkk kër gi. Boo jaaree Mbàkke, boo jaaree ci route Mbàkke bi, da nga xam ne kii néewu fi moom. Waaw, da daan ñàkk kër gi. Lu mas a xew nag ci këram, mbaa mu xew ba kenn ci taalibe yi, ba ci doom sax bu ñu ko dee tudd, ñun ñii li may wax njabootu Baay Seex ngi ñuy dégg, doom sax bu ñu ko daan tudd ca kër ga, bu fekkee ne waxtu xel jëm xelkoom la wala ci waar wa liggéey, dañuy jël liir bi yóbbu ko xelkoom tudde ko fa, waaye kenn du ko ngéntee ci kër ga. Loolu rek day wane ne kon dafa fonkoon ndigal, moo tax nangu ndigal lañ ko daan wooyee. Moo tax noonu mu daan ñàkk këram bu ndigal amaan, noonu itam ne la sëñ Modou Moustapha Fall daan def, ni mu daan miraase boppam itam ne la sëñ Moustapha Fall daan def. Ñii ko fi nekkal tey muy sëñ Fallou mi, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, ak sëñ Moustapha Fall Mbar ak seeni rakk, ñoom it noonu la ñuy joxee buñ dee joxe. Gis nga tey liggéey bu am nga seen leen ci kanam, te waar wu ne boo ñëwee fekk leen ci kanam, te it bu joxe amee kenn du leen man.
Boole ko ak yar bu mat.
Boole ko ak yar ak teggi ni. Waaw, tubaarkàlla. Su fekkee ne rési rek jàpp ne na sëñ Assane ñu ànd ak sëñ ñu, dafa mel ne xam naa ndeysaan sëñ Aline Badara daa mel dañuy dem ba ci kanam tuuti, ndax mel na ni jàpp ndéegul, waaye wane na rek kon Cheikh Ibrahima Fall loolu moo la doon doxinam.
Dëgg la, dëgg la, lu am solo sëñ Mamour, ndax xam nga addiya dafa am solo. Te suñu borom taw feexal nañu ba si yoonu murit. Xam nañ luy addiya. Suñu fàttalikoo, mun nañu jël ku mel ni Serigne Saliou Mbacké, radiyallahu taala anhu, Yàlla suñu borom yokk leeram, yokki ngërëmam, te taañ si barkeem. Si kàddu yi am solo yi nga xamante ne daan na ko wax, naan addiya day fekk fu dara newul mu def fa dara, fekk mu fu néew lool mu baril ko, fekk lu bari mu barkeel ko. Nga xamante ni loolu moom njabootu Cheikh Ibra gépp fa la ñu teg seen tànk.
Xam maanaam nan lañ koy joxee ki fi nekkal Cheikh Ibra, mu yëkkati ko jox ko ki fi nekkal Serigne Touba, maanaam mu teg ko si loxol Serigne Touba Xaadimu Rasul, muy sunu njëriñ ñun ñëpp. Waaye sëñ Mamour, xam nga loolu liñ siy jàngatee, xëy na dinañ ñëw si éléments yi, dina si gën a leer. Ndax ni nga ko waxee, xëy na Yàlla dogal na ni jël nañ Serigne Cheikh Ngounda Fall, di ko ñaan bu baax mu yàgg si loolu tànn ak wër. Ni ki samedi bii ñu weesu gaaw bi la doon jébbale liggéeyam bu am solo boobu si kanamu kon Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye li ko jiitu, sëñ Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta ak sëñ Moustapha Fall Mbar ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom la ñu njabootee si boobu lépp kër. Liggéey bu mel noonu it def nañ ko ci bañ ne gàmm ba ci ëllëg sa. Nga gis sëñ Mamour, addiya yooyu joxin bi moo gën a yéeme. Maanaam nga xamante ni daanaka duñ dese dara. Dañuy yëkkati liñ naan yëlbu, maa ngi koy tuub bu baax a baax. Ba nga xamante ni ay weccit sax da siy tegu.
Ndeysaan, waaw.
Ndax yaakaar naa ni daaw gis nañ ko si doxalinu ko.
Maa ngi fàttaliku, maa ngi la koy fàttali keroog rek naan la sëñ Cheikh Ngounda daaw. Xam naa ni ma tiimee muy dajale addiye ji. Wóor na ma ne su jugoon moom, xam naa ne paas bu ko yóbbu Thiès moom du ko am moom. Man xam naa loolu. Ndax xam nga ne kii joxe ay millions ba jël ay weccet ba ay jël ay juróom ak ay fukki dërëm di ca teg, di wëq say poos di joxe ba luñ ko nuyoo sax mu naa mu sànni ca. Mu wóor na ne kii fii mu toog tey, maanaam bu jugoon di dem tey, maanaam gasoil bu mu def ci oto sax xam naa ne dañ ko koy jox waaye du ko yor.
Du am solo.
Waaw, waaye nag seen maam noonu la daan joxe. Loolu rek, loolu day wane ne te kat moom li ci gën a yéeme mooy saa su ne day wax ne sëñ Cheikh Jëmm nu mu gën a mettee rek moo gën ci man.
Moo gën ci man. Nga xamante ni kon ñoom xam nañ ni gis nga mbiri adda yooyu, addiye googu da di jaamu Yàlla gu sotti, di jaamu Yàlla gu mat. Te nit ki nag lim ñu faral di wax sax moom si wàllu boppam, naan ñu nit ki lii say jaamu, lii sag jaamu Yàlla, da nga kaa war a fonk bu baax a baax. Te nag addiye ngir mu jariñ la, maanaam joxin bi da ciy am solo lool. Maanaam joxin bi ci wàllu, xam nga li gën a yéeme, sëñ Mamour, mooy boroom xam-xam yaakaar naa dañ koy wax saa su ne, addiye dafa wuuteeg sarax. Xam niñ ko war a jox ak loolu yëpp ñun ñëpp xam nañ ko. Waaye addiye da ngay xool nu mu gën a amee solo, nga jël ko jébbal ko sa kilifa nga xamante ni dina la mën a jariñ. Waaye du caagan loo xamante ni maanaam lu ñuy cof lay doon. Maanaam li nga naan kenn du jël, kenn du yor junni.
Waaw.
Joxe 200 tanaa yéene.
Tanaa yéene woon naa junni.
Yaakaar naa ne yéene du fekk dara Loolu nag mooy doxalinu waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall gépp.
du fekk dara ci poos de, waaw.
Te yaakaar naa ni kër goo si dem, noonu la ñuy joxee. Waaye li si ëpp solo mooy ni ñuy insister di waxtaan ci joxe gi ñuy joxe, na doon loo xamante ni ñàkku jaam dëgg lay doon. Maanaam du doon loo xamante ni xëy na alal ju ñëw rek ñu dugal ko si. Maanaam lu mu gën a sell. Te saa su ne moom lañ di wootee. Nga gis ni kon mbiri addiya daal, ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, da ngay xam ni dëgg-dëgg ñoom ñoo xam ni ñu koy joxee. Te it wax dëgg Yàlla xam nañ fi ñu koy dugal. Niñ ko siy dugalee it xam nañ ko bu baax. Te xam naa ni éléments yi bu noppee dina gën a leer.
Te kat luñ joxe xeeb ko, sëñ Cheikh Ngounda, gis nga keroog ndeysaan, li mu am rek, yéeneem ak pas-pasam lépp rek mooy kii fi nekk tey muy sëñ Cheikh Fall jëmm. Samedi bi passé firnde la ci, dañuy ànd ak waa Rési ñu won mbokki taalibe yi jotaay ba keroog ak kaddu yu am solo yi nga xam yëkkati na ko fa, ak bi mu demee ci Serigne Cheikh Jëmb Fall, kaddu yi nga xam ne Serif Assane Fall moom sëñ Mourou Moussa Fall yëkkati na ko ci ndigal sëñ Cheikh Jëmm. Ñu ànd ak Rési kon ñu dem ci sëñ Cheikh Ngounda te dellusiwaat ci jotaay bi.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ne mi ngi nuyu nun ñëpp, di jiital ci nuyoo bi rakkam yii mu dendal, muy Sëriñ Taala mii moom Sëriñ Ablaye Fall Ndar, ak Sëriñ Taala Fall moom Cheikh Abdou Sakor Fall, ak sëñ Abdou Fall mii di doomam, sëñ Abo mii di doomam, di doomi Sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye. Mu ngi leen di sant, magam yebal ko fi sëñ Fallu Fall, daji teg itam bokki taalibe yi, te dara yëkkatiwu leen lu dul ñor gu leen liggéey bi ñor. May ñaan nag nii leen liggéey bi ñore, saa borom ñore leen noonu, ñu ñore saa borom noonu nii rek. Ne ci barkeb sëñ Touba ak maam si Ibrahima Fall mi ñuy liggéeyal, di ñaan itam nag sunu borom gën noo nangul jëf ji te gën nu koo fulal ci barkeb ki ñuy liggéeyal.
Dina sant bu baax nag ci positif yi, ndax lii kat positif a ko waral. Bu lu woon positif du ak si fii. Nii ngeen def dafa firndeel ni seenu bëgg mooy bëggu sëriñ bi. Kon nag bëggu sëriñ bii ngeen nekk, Yàlla nanu sëriñ bi seenu bëggee nekk noonu ci moom rek, ci barke Maam Serigne Fall. Ginnaaw bu loolu jàllee, ne lii ma wax léegi ni sellal gi, Yàlla dafa sell, dafa wax ni moom de ku sell la, te itam du nangu jenn jëf ju sellul. Ne inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyibuna. Yàlla daal moom daa sell, ba mu sellee nag ba noppi du nangu jenn jëf ju sellul. Kon nag ginnaaw dañuy jëf te nun ay Baay Faal lanu, te lii nu def dafa am loo xam ni moo dox suñu diggante ak moom, te ñooñee ña koy def bala ñu jublu ci loolee dañuy waaj sell, fa ñuy toog sell, la ñuy sol sell, lépp sell. Kon nag lii dox suñu diggante ak loola bu sellul dina doy waar ci ñun. Kon nañ koy sellal. Bu nu seet ni li nu sëriñ bi wax bari na, nu nu ko mën a amee nanu ko ne amee, ne déedéet, nan ko sellal. Bu nu ko sellalee muy indi bari gi, te am na lu nu ci xam. Lii bu jëkk daanoon ay téeméeri junni, demoon sax ay 40 junni, ba ak si fii tey. Sellal gee ko waral, ndax Yàlla du nangu jëf ju sellul. Kon nan sellal jëf ji, sellal sunu lépp, te nu moyandiku bokk ci ñi nga xamante ni dañuy wër di wëndeelu di tuddoo ak Baay Faal. Lii daal moo di ak Baay Faal. Lii nag moom la amal ci lu mu nuy wax. Li ci des nag, kin doon liggéeyloo moo ci des. Nee na moom mii nag ni ma ko jàppee sunu digganteeg moom, lii nu Yàlla sant julli, Yàlla dañu julli leen, te julli googee bu leen ci bëgg dara, bu leen ci ragal dara. Nuy dañoo war a jëfloo, ne jëfloo nanu, jëf ji nañ ko yëkkate ci loxoom, la ci des nag moo xam. Kon daal bu nu loolu daal bu ñu ko defee mu baax rek. Bu nu ne nangama tax ñu nekk ci jëf, kon dafay mel ni dañuy commerce. Nan def rek xam ne danoo war. Suñu ko jébbalee rek, lu ca des ci moom la rek. Kon nan dem jébbal ko liggéey bi. Sant nañu bu baax ci yii nu jàll, mooy liggéey Xelkoom yi ak ndogu yi ak tabaski yi lépp. Nee ndax moom xam nañu ko de. Lii mu nekk, ku ci mënti ànd ak moom, wutil beneen sëriñ. Kenn defaluma dara. La may jëriñ sama diggante ak sama borom, maa ko jëfal sama bopp, kenn du ma ko jëfal. Li ngeen ma teg nag, naa xam loolu mooy lan. Li xam loolu mooy lan nag. Li leen teg fa ma leen war a teg. Ku ko ci doxe baax na, ku ko ci doxul jotuma ak yow leen. Man daal li war maa ngi ci. Te maa ngi ñaan Yàlla bañ cee jóge, bañ cee dellu ginnaaw. Di ñaan itam nag nun ñëpp nu ñaanal ko ko. Amiin Fall, yal na am fa tan bokk ko. Neen xool lu Cheikh Ibra bëggul it lu dul Cheikh Ibra. Liggéey Cheikh Fall rek ko ñor. Te liggéey boobee gis na ci njariñ ci saayir ak ci baatin. Saayir si nun ñi xam na ci dara ni mu melan. Te li ko ko may nag kenn mënu ma ci jële. Ku ma àndal tam loolee ma ko may moom laa la bëggal. Soo ko xamee te jëfe ko baax na, soo ko jëful seetal la soob. Nu tàllal mu ñaan. Amin Fall. Wa kamil kuram.
Amin, amin. Amin, amin. Aka nu raayo. Bismillah.
Sëñ Cheikh, ñoo ngi lay jottali nuyoo sëñ Cheikh Jëmb.
Nee na Serigne Cheikh Ngounda, ñoo ngi lay jotal nuyoo Serigne Cheikh Jëmb Fall.
Nag sama yaram dafa xaw a diis tey ji.
Nee na tey nag moom mii di Serigne Assane, yaram taxul mu sawar lool de.
Waaye bi ma sëñ bi waxee ne yaa ngi ñëw.
Waaye nag sëriñ bi da ko wax ni sëñ Cheikh kat moo ngi ci yoon wi ñëw andi addiyam.
Ma sawar ci lool.
Mu sawar ci lool.
Fas yéene saafarawu ci addiya ji ngay indi.
Nee na nag mu fas yéene wu saafarawu ci addiya ji nga xamee ne yaa ngi koy ñëw andi teg ko ci loxoy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine.
Sëñ bi ngi lay wax ne bég na ci lool.
Sëriñ Cheikh miy toog, sëñ Assane nee na bég na ci addiya ji nga andi lool.
Ndax sa maam mi ngay liggéeyal.
Nee na sa maam mi ngay liggéeyal.
Xam nga ne am na pay.
Nee na xam nga ni am na pay.
Ba nga jógee ànd seeg moom itamit.
Nee na bi nga jógee ànd seeg moom it.
Xam na fi nga ko féete.
Nee na xam na fi nga ko féete.
Tànqam lu woo lennam.
Nee na tànqam lu woo lenn sëriñ bi.
Te déggu la ci lenn ci lu mu la war te dégg.
Nee na te it déggu la ci lenn ci lu mu la war te dégg.
Loolu bég na ci lool.
Nee na loolee bég na ci lool.
Waaye ñun ñi di rakkam itam.
Nee na ñoom ñii di rakki boppam.
Bég nañ ci lool.
Nee na bég nañ ci lool it.
Xam nañ ci suñu wetuk bopp.
Nee na xam nañ ci seen wetu bopp.
Fonk goo fonk Cheikh Ibra.
Fonk goo fonk Cheikh Ibra.
Ak fonk goo fonk kii ko fi neel di sëñ Cheikh Jëmb Fall.
Nee na fonk goo fonkaat nag ki ko fi nekkal di jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall gi di sëñ Cheikh Jëmb.
Ba loo ko liggéeyal xeeb nga ko.
Ba loo ko liggéeyal xeeb nga ko.
Loolu moom xam nañ ko bu wér.
Nee na ñoom ñii di rakki boppam xam nañ fi nga féete seen mag bi ñu bokk ak yow.
Sëñ bi it xamal na ko boppam.
Nee na sëriñ bi it xamal na ko boppam.
Kon nag boo teewee tey ji ànd ak njaboot gi.
Nee na kon nag tey boo teewee tey ànd ak sa njabootu bopp gi ak say wëllëre.
Indi liggéey bi mu la santoon.
Andi liggéey mi mu la sant.
Ba weesale ko fi mu la waxoon.
Nee na ba weesale ko fa mu la waxoon.
Kon mi ngi lay sant.
Nee na kon ñoo ngi lay sant, sëñ Cheikh.
Di sant njaboot yi nga àndal yëpp.
Di sant njaboot nga àndal gépp.
Sëñ Moussa dafa wax léegi tontu lépp.
Nee na sëñ Moussa dafa wax léegi tontu li.
Dafa wax ne kat maam Cheikh dafa wax ne.
Nee na maam Cheikh dafa wax ne.
Bu ma fi bàyyi ko.
Nee na su ma fi bàyyikoo.
Ki ma fi wuutu.
Ki ma fi wuutu.
Su leen laajee.
Su leen laajee.
Jox leen ko.
Jox leen ko.
Su ngeen gisee mu jox ko ki fi neel sëñ Touba.
Su ngeen gisee mu jox ko ki fi nekkal sëñ Touba.
Su leen laajaatee joxaat leen ko.
Su leen laajaatee joxaat leen ko.
Waaye su ko yóbboo feneen kat.
Waaye nag su ko yóbboo feneen nag.
Bu leen laajee.
Waaye bu leen laajee.
Su leen neexee ngeen tey ci.
Nee na bu leen neexee ngeen tey ci.
Moom nag li ngeen koy jox.
Nee na moom mii nag toog li ngeen koy jox.
Jëmalewu ko fenn.
Nee na jëmalewu ko fenn.
Lu may fi sëñ Touba rek.
Nee na fa sëñ Touba rek la koy yóbbu.
Ak liggéey yi ko sëñ Touba di sant.
Mooy liggéey yi ko sëñ Touba sant sa la koy tàbbal.
Bu ko sëñ bi sant liggéey itam.
Nee na bi ko sëñ bi sant liggéey itam tamit.
Jëmmi boppam ji taxut.
Nee na jëmmi boppam ji taxut de.
Waaye ñi mu àndal tax.
Nee na waaye ñi mu ànd rek a tax.
Te yow mi ci nga.
Te yow ca nga.
Yàlla def na teewe na fi.
Nee na Yàlla dogal na ni moom teewe na fi.
Sëñ Fallou mu sëñ Modou Aminta Fall.
Nga fekk fi jotaay kenn ci doomi boppam di rek di taalibeem di lépp muy sëriñ Fall muy toog. Mu sëriñ Modou Aminata Fall.
Di jëwriñam.
Nee na di jëwriñam.
Di liggéey liggéey bu sell moom itam.
Nee na moom it liggéey liggéey bu sell ci toogaay sëriñ bi.
Indi ko ci gàmm gi.
Andi ko ci gàmm gi ñu jóge Thiès.
Bërki démb rek la lool.
Barki démb rek la loola.
Kon loolu mu ngi leen di sant.
Nee na kon loolee moo ngi leen di sant.
Di leen ñaanal.
Di leen ñaanal.
Di leen jaajëfal.
Di leen jaajëfal.
Ñaan ci seen barkeb maam.
Nee na di leen ñaanal ci seen barkeb maam.
Ak ci barkeb liggéeyam moom mi.
Ak ci barkeb liggéeyam moom mi toog di sëñ Cheikh Jëmb.
Sama borom fajal leen seeni aajo.
Nee na sama borom saafara seeni aajo.
Saafara seeni ràgg xol ak seeni ràgg yaram.
Nee na saafara seeni ràggi xol ak seeni ràggi yaram.
Te ubbil leen baabu xayri.
Nee na te ubbil leen baabu xayri.
Àddina yomb leen.
Nee na àdduna yomb leen.
Te it ngeen jekk ko.
Nee na te it ngeen jekk ko.
Ba lum leen sant ngeen man ko.
Ba lum leen sant ngeen man ko.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Nee na sëriñ bi nee na moo ngi leen di sant, moo ngi leen di gërëm.
Li sëñ bi bëgg a wax lépp nag.
Nee na li sëñ bi bëggoon a wax lépp de.
Ëpp na lii ma wax.
Nee na ëpp na li mu wax fop.
Waaye li ci ëpp solo daal.
Waaye nee na li ci ëpp solo de.
Mooy gis na jëf ji.
Nee na gis na jëf ji.
Sant na la.
Nee na sant na la.
Sant na ñi nga àndal.
Sant na ña nga àndal.
Waaw, jaajëf.
Nee na jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aline Badara. Gis nga kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne bii sëriñ bi yëkkati na ko, sëriñ Cheikh Ngounda. Waaye gis nga kàddu yi itam nga xam ne sëriñ Assane Fall moom sëñ Mour Moussa Fall mi nga xam ne moo yoroon kàddu sëriñ bi te sëñ Omar Doumbouya doon ko jot li kàddu yu am solo yi nga xam ni moom it yëkkati na ko fa. Lépp rek muy ndigalal ki nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëriñ Cheikh Fall jëmm. Waaye ci kàddu yi sëñ Cheikh Ngounda yi la ñuy dellusiwaat tuuti rek, muy kàddu yu yéeme yoo xam ne kàddu yu soññee la. Damay faral di wax ne moom képp ku ànd ak moom ku ne xam naa ne war ngaa góorgóorlu bu baax daal, ndax moom saa su ne rek li nga xam ne moo ne ci moom lay wax. Maanaam dégg nga li mu wax, nee na képp koo xam ne ma nekk doyu la, seetil keneen. Waaw, moom neexulul kenn wax dëgg itam, ndax itam lii ñu koy jox la mu wax la sëñ Fall daan wax rek. Sama maam nee na ma buñ masaan di ko jox addi xat-xatloo danaan waa ji bu ngeen ma solo ma coow ci biir da ngeen may dénk rek. Waaw, li ngeen may jox moom da ngeen may dénk rek. Xam nga kon kiy joxe addi it faaw mu xam loolu. Maanaam du caagee ne rek day jox sëñ bi naan sëñ bi daa dañuy li ñuy laaj daa bëreek, waaw, saa su ne ñuy laaj di fi jaar, wala bu déggee ne sëñ baa ngi yónneew addiya wala dara sax muy làqatoog yeneen, xam nga yónnee day xew. Te fi ne kat moom daa defee ne sëñ bi liñ koy jox alal la moom moo ko moom. Fekk na la mu waxoon ca xel koom ja maa ngi koy fàttaliku, lu ma waay jox ëllëg boo ma ko laaj ma ne la mi ngi nii. Waaw, li ngeen may jox fii laa leen ko defal. Xam nga loolu dafa leer. Te ku gis jëfam, gis ni muy jëfale sëriñam, nga war a xam ne kii li nga koy jox da mi ngi la koy dugalal foo xam ne ëllëg suñ la ko doon fay tey da nga ne su ma sañoon mu doon ay ton.
Dëgg la.
Waaw, loolu defe naa ne firnde la ci.
Ndax sëñ Mamour, li nga wax ni daf noo fàttali ab bis, yaakaar naa ni yaa ngi fa woon sax, tombeek 20 fanu koor gi. Bis bi nga xamante ni si la Yàlla dogal mu si ñaanal sunu waajuram di Maam Saalihu Fall. Am na sunu borom yokk ngërëmam, yokk leeram si moom bu baax. 20 fanu koor dañ koy dégg bi mujj sax mu wax wax ju am solo, mu ne sëriñ bu taalib bi ñëw sukk sa kanam, ñu la jox naa la, jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, maanaam nga ree, nee na li nga ree da nga kaa xamul. Donc pour wane ni moom responsabilité bi nga xamante ni nekk na si njëbbal, dox na si diggante sëriñ ak taalibe, yaakaar naa ne xam na ko bu baax a baax, ci si lay dox. Moo tax ku jara ñaanal la mu yàgg fi te ànd ak wér. Ndax day faral di wax naan man dama di seen jëwrin si biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag lépp loo xamante ni maanaam bis boo leen ko defee wala jàpp nañ ni suñ leen si tegee di ngeen jariñu, yoon woowu dinaa taxaw pour teg leen si. Nga gis moo tax loolu nag ku koy def ku nekk te bëggal nit ki mu jariñu dëggantaan, yaakaar naa ni da nga koy teg fi nga xamante ni yow ci si ngay dox. Moo tax mu ne neexaluma kenn. Képp koo xamante ni bëgg nga lii nga xamante ni moom nga bëgg dëggantaan, da ngay ñëw ñu ànd si bu baax a baax. Bokkuma si ñi nga xamante ni boo leen joxee junni wala téeméeri junni, maanaam ñu dégg la àjjana. Kon nag wax dëgg Yàlla moom xam na li nga xamante ni si la mag ñi doon dox. Ndax xam nga sëñ Mamour, léeg-léeg dinañ si dëkk sax mun nañ jël ki nga tudd sànq di Baye Mor Ndiaye tomb del, Yàlla na sunu borom yokk leeram ak ngërëmam bu baax. Nga gis ñooñu ni ñu feesee woon dell ak sunu borom. Maam Cheikh Ibrahima Fall baddil leen léppi àdduna ak léppi àllaaxira, waaye doo ko mës a gis si ñoom, duñ ko mës a wane. Saay soo ñu waxaan ba daaneel, da ngay dégg ñun la man du ma góor kat, Cheikh Rafal rek koy góor. Maanaam nga gis modestie boobu ñu doon doxee, nga xam ne lépp a ngi seen loxo, waaye taxul ñu naagu wala taxul ñu jàpp ni ñoom Dara lañ si kanamu ko kon jaam ñi. Mu mel ni kon moom foofu la teg tànkam, di wane ni li muy jëf wala li nga xamante ni moo koy jariñ, moo koy jëfal boppam, kenn du ko jëfal. Kon nag fi mu ne nii si yoonu li ñuy jariñ rek, yaakaar naa moom la ñuy teg. Li si am solo mooy sunu borom may ñu dégg ak topp, te ñaanal ko sunu borom kattanal ko bu baax a baax, muy wëy di jëfe ndigal yi nga xamante ni mu ngi jógee ci kon kilifaam di Serigne Cheikh Jëmb Fall. Ñu ànd yàgg seeg moom bu baax a baax, ndax nag mbirit dinaa ko wax, dañuy toog mu ne ndigal yi nga xamante ni mu ngi jógee si sunu kilifa di Serigne Cheikh Jëmb di tàbbi si ñun, wala di jóge si Serigne Touba di tàbbi si ñun, bu ñëwee dinañ fexe képp koo xamante ni maanaam aaju nga si ñun, nga daal di siy jariñu. Waaye nag dinañ woote, waaye duñu xaar kenn, ndaxte nag bu ñu ñëwee dinañ ko matal, bu ñu ñëwul yaakaar naa ni dinañ ko matal.
Addiya ji firnde la ci, xam nga dafa am loolu doo ko kenn du ko ñemee wax.
Dëgg la.
Ndax dañ ci du am ndigal moo tax.
Dëgg la, dëgg.
Waa kay, waaye defe naa ne ñi ñuy seetaan moom te teewoon lii, teewoon gàmmuk Cees, teewaat ba ñu yóbbu addiya keroog, teew waxtaan ba mu waxtaan ca gàmmu ga Cees, ak ba ñuy soññee ci addiya yi, ak keroog bi mu ne bis sàngam laa ko yóbbu te xaaruma kenn. Defe naa bis ba mu waxoon ne bu jotee dana ko yóbbu, bis ba mu jotee yóbbu na ko. Te li gën a yéeme mooy lim ba ko sëñ Cheikh Jëmm sasoon, maanaam joxe na ko ba ñaraas ca dara. Waaw, ba tegaat ci leneen.
Di ko bàyyi Cheikh Ndaw daan defee.
Waaw, ñara, waaw. Da di nag ñu ngi dogal ngànt bu baax ñi ñuy seetaan, ndax am na ci ñoo xam naa suñ sañoon ñuy tudd lim, waaye dañ ko ñemewut, ndax dañ ci am ndigal moo tax.
Ndax sëñ Mamour, doguma la, dañ daan dégg sëñ Amdi Xadi, yàlla na suñu borom yokki fanam bu baax a baax te yàggal ko fi loolu te maanaam ak mboolem njaboot Cheikh Chérif Assane bi. Man damay faral di wax si moom lu bari, ndax njaboot Cheikh Ibrahima ko si tudd rek, maanaam tudd nga kese des, ndax da daan wax naan lii ñuy jëf di ko jëmale kër Serigne Touba, di ko jëfal sunu maam ju tedd ja, sunu sañoon buñ koy def, maanaam surtout lu jëm si wàllum ndog yi, maanaam ñun dong la ñuy doon, dañuy wet sunu ginnaaw def ko, maanaam lu mel ni wàq ba mu suul suul, nga xamante ni du jar di siiwal, ndax lépp looy def te sunu borom rek tax. Te xam nga ni mbirig Baay Faal dafa yéeme. Ñoom seenu jëf du ñu bëgg lenn lenn loo xamante ni maanaam da siy nuru lu ñuy fësal wala nangam.
Ñoom kenn rek la ñu bëgg mu xam ko, mooy ki ñu koy jëfal.
Ki ñu koy jëfal, waaw. Kañ li mu bëgg a wax yow xam nga ko bu baax a baax, sëñ Mamour. Kon ñoom yaakaar naa ni foofu lañ nekk. Moo tax yaakaar naa ni lim bi amu ci solo. Li si am solo moom mooy li ñuy joxe, na leen wóor ni joxe nañ ko ni ñu ko war a joxe, dugal nañ ko fi ñu ko war a dugal, waaye jëlee nañ ko it fi ñu ko war a jëlee, muy sellaay gi. Ndaxte saa su ne si la ñuy ñaax seeni taalibe, si lañ ciy teg. Ndax nag jàppantuwuñ ko, dañ kaa jàppee jaamu yàlla. Kon nag wax dëgg yàlla, mbir mi lii sa jaamu yàlla te di jaamu yàlla bu wër sax, yaakaar naa da nga koy fonk bu baax, téye ko sa 10,000 loxo, yaakaar naa.
Tubaarkàlla, lim daal kenn sañu ci ko wax, waaye firnde li daal mooy ñun ñu toog fii wóor nañu ne fekk nañ ne lam joxe woon daaw moom yokk na ko ren. Loolu daal xam naa loolu moom fekke nañ ko te wóor nañu. Tubaarkàlla, sëñ Aline Badara.
Te sëñ Mamour, ni nga ko waxee woon sànq, mu am lu am solo. Nga xam ni ñoom jëf rek la ñuy xaar, ndigal rek la ñuy xaar saa su ne. Damay dégg ab bés, ndeysaan, ca Mbàkke Kajoor ba ñu toogee, sëñ ki fa Cheikh Sidi Mokhtar yebaloon.
Cheikh Bara Lahat.
Waaw, Cheikh Bara Lahat, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, mu wax ju am solo. Mu ne waa kër Cheikh Ibra, li leen yem si moom ñi ñoom moo ñoom duñu sàkku ndigal, dañuy toog di xaar ndigal. Saa su ne ndigal di fekk si. Te saa su ne ndigal lu mu fekkante fekkante, Cheikh Ibra taw feexal leen bu ñu jëf ko ni ñu ko war a jëfee. Ndax xam nga ni barki Dembo Ndiaye lu jógee si ndigalu Xelkom googee, nga xamante ni ñu ngi ziar bu baax sëñ Moussa Saliou. Gis nga ni mu ko taxawee. Buñ si jógee yu bare fekkante na si. Di wàllub tabaski yeeg, wàllub koor geeg, ndog yi, wàllub addiye yeeg, màggal geeg, yooyu yëpp. Waaye saa su ne keroog ñoo ko fekkandoo, lu mu doon wax sëñ Cheikh Jëmb, bul nu yërëm.
Waaw, nu mu gën a méttee gën ci man.
Nu mu gën a méttee gën si ñun. Kon nag moom it foofu rek lay jéem a teg taalibe di ko ñaanam yàgg fi loolu.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aline Badara, di ci ziar bu baax a baax nag sëñ Talla mu sëñ Ablaye Fall Ndar, di kenn ci moom, sëriñ Talla moom sëñ Abdou Sakkoor itam, ak mboolem njabootu sëñ Abdou Sakkoor gépp nag, di ziar bu baax a baax sëñ Fallou Fall Cheikh mu sëñ Safa Khady Gueye, ñoom ñëpp teewoon nañ sax keroog liggéey bi. Baye Mor Talla Gueye di ko beral nuyoo ak ziar ak mbokki Thiès yëpp nag. Tubaarkàlla, xam naa dañuy dellu ba tey ci comme ni sëñ Aline Badara, dañuy dellu Thiès, maanaam keroog bi sëriñ Fallum sëñ Modou Aminta di joxe addiyam, kàddu yu am solo yi nga xamante ne bi sëriñ Moustapha Fall Mbar, ndeysaan, di jàmbar, tubaarkàlla, di jëwriñu sëñ Fallou, di koo xam ne dañuy ñaan rek mu yàgg fi ak mboolem njabootu sëñ Modou Aminta gépp.
di jëwriñu
Keroog kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati na ko ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko doon liggéey ci wàllu addiye yi, ba suñu borom dogal nag keroog gàmm ba ci suba ga Ñu jébbal ko ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Fall jëmmu. Te noonu nag la ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di defee, la ko tàmbalee ci kër sëñ Mourou Moussa Fall ba ci kër sëñ Abdou Sakkoor ba ci kër maam Saliou Fall. Te gis ngeen léegi rek li jàll firnde la ci noonu lañ koy defee ak seex yi nga xam ne dañoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Su fekkee ne ba tey kon rési jàpp ne dañu di dem ànd ak njabootu sëñ Modou Aminta Fall ci addi yi nga xam ne doon nañ ko joxe ak kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nañ ko fa, ñu dem te des si jotaay bi.
Ne liggéey bii nga xam ne moom lay waajal itam.
Muy liggéey hadiya yi.
Muy liggéeyu hadiya yi.
Te mu waxoon ci rajo yi ban dégg ko.
Te mu waxoon nag ci rajo yi bañ dégg ko.
Ne leen dara soppiku ci.
Ne leen dara soppiku ci.
Nanu ko daan defee rek.
Nañu ko daan defee rek.
Noonu la koy defee ba tey.
Noonu lañ koy defee ba tey.
Mooy suñu gàmmu ba suba sa.
Mooy buñ gàmmoo ba ca suba sa.
Muy bisu tey bii.
Muy bisu tey jii.
Lañ ko yóbbu.
Lañ koy yóbbu.
Ñi nga xam ne.
Ñi nga xam ne.
Moo doon seen jëwriñ.
Moo doon seen jëwriñ.
Wala kum doon jëwriñam doon seen jëwriñ.
Wala kum doon jëwriñam doon seen jëwriñ.
Ñi ci ëpp.
Ñi ci ëpp.
Bàyyi nañ lañ jàppoon lépp.
Bàyyi nañ lañ jàppoon lépp.
Wuy si ci bis bi.
Wuy si nag ci bis bii.
Noonu mooy li ko bëgg nag.
Nee noonu yi nag lañ ko bëggee nag.
Kenn ku ne ci noonu.
Ndax kenn ku ne ci nun.
Ba muy jaayante.
Ba muy jaayante.
Noonu la waxoon.
Noonu la waxoon.
Te noonu la ko waxee.
Te noonu la ko waxee.
Mooy jébbal naa sama bopp.
Mooy jébbal naa sama bopp.
Adduna ak àllaaxira.
Adduna ak àllaaxira.
Loolu yaatu na lool.
Nee loolu day yaatu na lool.
Te bàyyi woo dara.
Te bàyyi woo dara.
Ndax sa bopp lépp nga ci.
Ndax sa bopp lépp nga ci.
Tey ci loo ma digal ma def ko nag.
Ki teg ca nag loo ma digal nag ma def ko.
Loo ma tere ma bàyyi ko.
Loo ma tere ma bàyyi ko.
Loolu lañ jaayante woon.
Loolu lañ jaayante woon.
Kon nag bi sëñ wootee.
Kon bu sëñ bi wootee.
Yéen ñi xam ne.
Yéen ñi nga xam ne.
La ngeen dige woon.
La ngeen dige woon.
Ba ngeen jaayantee.
Ba ngeen jaayantee.
Gore ngeen.
Gore ngeen.
Ba jëfe ko.
Ba jëfe ko.
Yéen a tax bëggu sëñ bi am.
Yéen a tax nag bëggu sëñ bi moom mën a am.
Googu wàll itam.
Nee googu wàll itam.
Xolam sedd na ci guy.
Xolam sedd na ci guy.
Wuyu si ngeen.
Wuy si ngeen.
Liggéey bi noonu na ngeen ko daal dem.
Liggéey bi ñu waxoon na ngeen ko indaale itam.
La ngeen ci man.
La ngeen ci man.
Ñëw ngeen ba fendaale ko.
Ñëw ngeen ba noppi xendaale ko nag.
Kon nag koo xam ne daa toog ci sa kër.
Kon koo xam ne dangaa toog ci sa kër.
Te amoo lenn ngànt.
Te amoo lenn ngànt.
Loolu xamadik murit rek la.
Nee loolu xamadik murit rek la.
Waaye ndax ñëw leen wuyu si kët.
Ndax ñëw leen wuy si kët.
Mooy ab woote ci murit.
Moo di woote nag ci murit.
Daan dégg sëñ bi di wax ni.
Daanañ dégg sëñ bi di wax ne.
Kaay leen wuyu ju nekk.
Kaay leen wuy si ju nekk.
Mooy andi leen dab yi.
Mooy indi leen dab yi.
Bu ne andi leen dab yi nag.
Nee bu ñu nee indi leen dab yi nag.
Koo xam ne indi woo sa ndab.
Koo xam ne indi woo sa ndab.
Day mel ni yow mën ngaa ñàkk.
Day mel ne kon yow mën ngaa ñàkk.
Waaye yéen andi ngeen seen ndab.
Waaye yéen nag indi ngeen seeni ndab.
Kon mel na ni mun leen a ñàkk.
Kon mel na ne mun leen a ñàkk.
Te ndab li kat.
Te ndab li kat.
Sëñ bi dun woo ba ñëw.
Sëñ bi duf nu woo ba mu ñëw.
Ñu raxas ko ba mu set wecc.
Ñu raxas ko ba mu set wecc.
Mu banaw yoxoy neen.
Mu bàyyi noonu loxoy neen.
Déedéet, du amee noonu.
Ne déedéet, du amee noonu de.
Kenn ku ne.
Ndax kenn ku ne.
Sa ndab.
Sa ndab.
Ba nga ñëwee.
Ba nga ñëwee.
Ñu raxas ko ba mu set wecc.
Ñu raxas ko ba mu set wecc.
Defal nañ la ci ëllëg.
Defal nañ ci nag alsëf.
Loo xam ni.
Loo xam ne.
Mën laa jëriñ tey jii.
Mën na laa jëriñ tey jii.
Mën laa jëriñ ëllëg.
Mën na laa jëriñ ëllëg.
Te loolu wuy see la ko may.
Te loolu kat wuy si ga nga wuy si moo la ko may.
Kon nag ñi nga xam ne daan dégg kàddu yi.
Kon ñi nga xam ne ñi ngi dégg kàddu yii.
Ñi nga xam ne daan dégg.
Ñi nga xam ne daan dégg kàddu yii.
Te teewuñ bis bi.
Te teewuñu bis bi.
Te ngant teewu leen a ñëw.
Te ngant teewu leen a ñëw.
Nan góorgóorlu rek.
Nañ góorgóorlu rek.
Murit moom.
Murit moom.
Day am loo xam ne bu ci amee ndigal.
Day am loo xam ne bu ci amee ndigal.
Te mënu ko tey.
Te mënu ko tey.
Na ko jéem suba.
Na ko jéem suba.
Bu ko jéem suba.
Bu ko jéemee suba.
Te mënu ko.
Te mënu ko.
Mu jéemaat ko gannaaw suba rek.
Mu jéemaat ko gannaaw suba rek.
Bañ a xaddi.
Bañ a xaddi nag.
Mën naa am sunu borom baaxee ko.
Mën naa am sunu borom baaxee ko.
Ba la muy jéem man ko.
Ba la muy jéem man ko.
Waaye wuy ji woote kat.
Waaye wujji woote kat.
Yéen ñi ko def.
Yéen ñi ko def.
Na ngeen xam ne mooy ndamal murit.
Na ngeen xam ne loolu mooy ndamal murit.
Woote ku ne.
Ku woote ku ne.
Soo sañoon wuy si la.
Soo sañoon ñu wuy si la.
Rawatina sëñ bi nag.
Rawatina sëñ bi nag.
Kon nag xol sëñ sedd na guy.
Kon nag xolam sëñ bi sedd na guy.
Liggéey bi moom.
Ndax liggéey bi moom.
Wax dëgg Yàlla duñu fi nekk.
Wax dëgg Yàlla duñ fi nekk.
Naan nangam la ak nangam la.
Naan nangam la ak nangam la.
Waaye li wér daal mooy.
Waaye li wér daal mooy.
Li fi ñëw ren jii.
Li fi ñëw ren jii.
Xaw naa mat ñaar.
Xaw naa mat ñaar.
Ci la fi ñëwoon daaw.
Ci la fi ñëwoon daaw.
Foofu daal.
Nee foofu daal.
Fi la ñuy mën a yem.
Fi la ñuy mën a yem.
Léegi nag sëriñ bi.
Léegi nag sëriñ bi.
Sëriñ baa ngi lay ñaanal.
Sëriñ baa ngi lay ñaanal.
Yaa njabootu sëñ Modou Aminta gi.
Yaa njabootu sëñ Modou Aminta gii.
Ak dong yi nga xam ni.
Ak donga yi nga xam ne.
Dañoo ne ci ginnaaw sëriñ bi.
Dafa noo nekk ci gannaaw sëriñ bi.
Mi ngi lay ñaanal.
Ñu ngi lay ñaanal.
Ba loo man ren.
Ba loo man ren.
Nga man ko déwén.
Nga mën ko déwén.
Ndax mel na ni.
Ndax mel na ne.
Ñaan yooyu.
Ñaan yooyu.
Wanewu na ren jii.
Wane wu na ren jii.
Ndax lii ma gis ci kayit bi.
Ndax li ma gis ci kayit bi.
Ñu bind ko ci.
Ñu bind ko ci.
Ak la ma gisoon daaw.
Ak la ma gisoon daaw.
Mel na ni lii.
Mel na ne lii.
Xaw na koo mat ñaar.
Xaw na ko mat ñaar.
Kon mel na ni.
Kon mel na ni.
Ñaan yaa Ngi dikk.
Ñaan ñaa ngi dikk.
Te moom itam.
Te moom itam.
Daaw dafa joxe addiya ji ba noppi.
Daaw day dafa joxe addiya ba noppi.
Teg ci kàddu yi cant.
Teg nag ci kàddu yi cant.
Ba mujj.
Ba mujj.
Xolam fees.
Xolam fees.
Kon loola.
Kon loola.
Mooy dafa yéene.
Mooy dafa yéene.
Li mu joxe nawu ko.
Li mu joxe nawu ko.
Dafa yéene.
Dafa yéene.
Lu ko ëpp.
Lu ko ëpp.
Ba mu jox ko sëriñ bi.
Ba mu jox ko sëriñ bi.
Kon loolu sëriñ bi.
Kon loolu sëriñ bi.
Ñu ngi la ciy gërëm.
Ñu ngi la ciy gërëm.
Ñu ngi lay sant.
Ñu ngi lay sant.
Ñu ngi lay ñaanal.
Ñu ngi lay ñaanal.
Sa doxinu baay bi mu doon doxe de.
Sa doxinu baay ba mu doon doxe de.
Ñun ñëpp xam nañ ni.
Ñun ñëpp xam nañ ne.
Dara soppiku Ndax ci ginnaawam lan toppoon.
Dara soppiku ci de. Ndax ci gannaaw lan toppoon.
Lii tey.
Lii tey.
Jëkkewul ci yow.
Jëkkewul ci yow de.
Bu daan yot sëñ Saliou addiya.
Bu daan yot sëñ Saliou addiya.
Wala sëñ Abdou Ahad.
Wala sëñ Abdou Ahad.
Nii lan daan àndeek moom.
Nin daan ànd ak moom.
Ak oto yi.
Ak oto yi.
Bàgg fa sëriñ ba.
Ba yegg fa sëñ ba.
Mu jox ko ko.
Mu jox ko ko.
Nuy toog ñun ñëpp.
Muy toog ñëpp.
Te mënoon na ni.
Di mënoon na ne.
Lenn ci nun rek.
Lenn ci nun rek.
Ñëw leen yotali ma sëriñ bi lii.
Ñëw leen yotal ma sëñ bi lii.
Waaye nag fonk gum fonk addiya.
Waaye fonk gum fonk addiya.
Ak xam li addiya doon.
Ak xam li addiya doon.
Ak ki nga xam ne moo ko sos.
Ak ki nga xam ne moo ko sos.
Muy Cheikh Ibra.
Muy Cheikh Ibra.
Ni mu ko fonke.
Ni mu ko fonke.
Looloo tax mu daan doxe nii.
Looloo tax mu daan doxe nii.
Kon sëriñ bi.
Kon sëriñ bi.
Nangu nanu ne.
Nangu nan ne.
Indi gi nga indi lii.
Indi gi nga indi lii.
Indi woo ko ngir ngistal.
Indi woo ko ngir ngistal de.
Indi woo ko ngir wonewu.
Indi woo ko ngir wanewu.
Ndax soo ko doon indi ngir wonewu.
Boo ko doon indi ngir wanewu.
Neneen ngay defee.
Kon neneen ngay defee.
Waaye lii moom.
Waaye lii moom.
Loo fi fekk la.
Loo fekk la.
Daan ci ànd.
Daan ci ànd.
Ñu di ko ànd ak yow.
Ñu di ko ànd ak yow.
Ak sëriñ bi.
Ak sëriñ bi.
Nga di ko doxee.
Nga di ko doxee.
Kon Alaaji Ibra.
Kon nag Ibrahima Dia.
Ma bëgg nga xam ne sëñ Fallou.
Ma bëgg nu xam ne sëñ Fallou mii.
Lii mu indi nii.
Lii mu indi nii.
Ngistal taxul.
Nee ngistal taxul de.
Nit mënut a joxe alalam.
Nit mënut a joxe alalam.
Ba noppi jooy teg ca.
Ba noppi jooy teg ca.
Kooku dafa yéene.
Kooku daa yéene.
Lu ëpp lii.
Lu ëpp lii.
Ba jox ko sëriñ bi.
Ba jox ko sëriñ bi.
Kon loolu won nañu ni.
Kon loolu wan nañu ne.
Ngistalul ci li muy Xanaa kay.
Ngistalul ci li muy def de. Xanaa kay.
Di ko ñaanal rek.
Di ko ñaanal rek.
Moom ñi topp ci ginnaawam.
Moom ñi topp ci gannaawam.
Di rak.
Di rak.
Di taalibe.
Di taalibe.
Te am yéene.
Te am yéene.
Li ñu bëgg.
Li ñu bëgg.
Sëriñ bi defal na ko.
Sëriñ bi defal na ko.
Te sëriñ bi mën na ko.
Te sëriñ bi mën na ko.
Kon nag sëriñ bi.
Kon sëriñ bi.
Sëñ Falloo ngi.
Sëñ Falloo ngi.
Rakk yaa ngi.
Rakk yaa ngi.
Dongo yaa ngi.
Dongo yaa ngi.
Noo ngi nii.
Noo ngi nii itam.
Defal ci nun.
Defal ci nun nag.
La nga war a def ci nun.
La nga war a def ci nun.
Yaa ko xam.
Yaa ko xam nag.
Nun bëgg.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin. Amiin. Nu raayoo, nu raayoo.
Tubaarkalla, amiin ci barkeb Cheikh Ibra. Sëñ Aline Badara, xam naa fi moom duñ ci sori, dañ lay yow lan nga jàngat ci jotaay bi?
Waaw, sëñ Mamour, tubaarkàlla, dañuy ñaanalaat sëñ Cheikh Jëmb mu yàgg fi lool, sëñ Cheikh Jëmb Fall, te ànd ak wér ak mboolem rakkam yeeg doomam yeeg taalibe yëpp. Wax dëgg Yàlla, man sëñ Mamour, li ma njëkk a yéem si jotaay bi, xam nga ne gàmm ba si ëllëg sa la, waaye xoolal jotaay bi ni mu taaroo. Maanaam li ma njëkk a wax mooy xoolal sëriñ bi colin gi mu sol, macha Allah. Ci nu mu gën a taaroo rek, nu mu gën a rafetee. Waxuma dara, waaye xoolal mbooloo mi ko wër rek. Nga xay ni ay rakkam a ngi si, ay doomam a ngi si, ay sëtam a ngi si, taalibe yaa ngi si. Waaye xool leen ku si nekk rek, maanaam sak jekk ci yaram ak sak maanaam sak sellaange. Maanaam loolu pour jàngatee si jotaayu Baay Faal. Waaye yar ak teggin bi ngay gis si biir jotaay boobu. Ndax soo xoolee jotaay bi, mennum mbaxana képp nga fay seen. Ñi si des ñëpp gis nga leen. Daanaka sëñ Mamour, loolu daal gis nga, dama naan gis nga jotaayu Baay Faal saa su ne soññee la. Ñoom bu ñu toogee te waxuñu rek, yaakaar naa ne dinañ la jàngal lu bare. Wax dëgg Yàlla. Waaye beneen mbir, ni ko sëñ Saliou Fall Sow waxee, nga xamante ne li ñuy joxe nii, ñàkk tudd lim bi, léeg-léeg xëy na ñu koy caméra nii sax di ko génne, du dara lu dul ñi nga xamante ni ñoo daan joxe seen addiya, ni ko Serigne Cheikh Ngounda Fall di waxee, ñiy joxe seenu ñaq, di joxe seenu liggéey, ñu mën a xam ne seen liggéeykat àgg na fii lañ leen ko dugalee. Da ci am solo mu doon ak ku soññee si ñoom, waaye doon ak soññee ñi nga xamante ne xëy na bëgg nañoo jëf, waaye xëy na am na léeg-léeg ay teqte yu ndaw yoo xamante ne xëy na dina dox seen digganteeg jëf ngir ñu gën see mën a góorgóorlu. Te it lii Alquran moom moo ko jàngale. Ñi nga xamante ne dañuy jëf si lu feeñ wala si lu fës wala si lu nëbbu, wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñooñu bu ñu am lu ñu ragal, ndax suñu borom yaakaar naa ni lim leen si fayee. Kon jëf li ma si bëgg a wax moom mooy jëf na fës wala la nëbbu, yooyu yëpp jëf la. Waaye bu ñu ko fësalee, ñoom li ñu si bëgg mooy soññi dëggantaan. Waaye sëñ Mamour, jotaay bi yar ak teggin gi si am ak silwise gi si am, war nañ ko mën a xam dëggantaan, bàyyi ko xel, xam ni lii mooy jotaay bi.
Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Aline Badara. Firnde li kay defe naa feeñ na fi ne xam nañ ne ñii moom lu waaye di wax ci ñoom, boo tegee sa bët tey ci ñoom da nga xam ne ñii la seen maam nekkoon rek ca lañ ne. Man damay wax saa su ne ne dañoo dégg Cheikh Ibra.
Waaw, dañoo dégg Cheikh Ibra, te Cheikh Ibra ku la waxoon, waxuma nag wax yi ni mu bëree léegi, waaye dëgg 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 la mu daan jëf, xam ne mooy li ñuy nekk tey. Fii ñu teg seen tànk rek mooy doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Te sëñ Mamour, li ma siy dolli daf ma fàttali li nga wax nii. Keroog ba fi Baye Moustapha Seck jaaree, nu ngi koy ziar bu baax a baax moom it ci njàmbaaram ak ni mu nekkee biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Bokk Kawsara, waaye ku mu ko waxul doo ko xam, ndax ni mu mel si waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Da nga naan bokk fépp rek.
Bokk fépp mu ngoog, ndax bañ ko laajee keroog ni ko mag ñi nekkoon ak Cheikh Ibrahima nan la ñu meloon, maanaam si biti, daf ñoo joxoñ photo bi ni ñu gaa yaa ngi ni caméraman yi ni ngeen ko génnee, gaa yaa ngi, nga xam ni kon gaa yaa ngi. Soo leen xoolee ba si jëmm ji nga xamante ni gis nga ko nekk si ginnaaw maam Cheikh Ibrahima Fall ak satala gi nga xamante ni moom la yor, nga xamante ni ñoom seen lépp rek set ak sell kese la, seen maam.
Ndeysaan, tubaarkàlla sëñ Aline, loolu rek la. Kon nag defe naa suñ classe gi war nañoo mën a soññ bu baax ci xam ne doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall ngi nii, mooy daal tegu ci aw yoon, jub, te loo am jox ko sëriñ bi. Ñi daal denc ñu dara, lu ñu am jox nañ ko seen kii fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Cheikh Jëmm. Moom it moo fas yéene dajale yëpp yóbbu ki fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Nee naa la keroog bañ gàmmoo ba defe naa bis ba dese ba teg ay fan, mboolem addi yi nga xam ne moo bàyyi ko ci barabu Cheikh Ibra, nga xam ziyaar yeeg yëpp, nga xam ne lim bi man sax xam naa lim bi, waaye au ma ndigal xam naa di ko wax, loolu moo tax, waaye lim bi lépp la boole ak nag yi desoon ak giléem yi, yóbbul kii fi nekkal Serigne Touba muy Cheikh Sidil Mokhtar. Maam Cheikh Ibrahima Fall daal mos a denc dara, lu mu am jox na ko Serigne Touba. Kon nag ñi ko yaakaar tañ ne dañ ko yaakaar te topp ci aw doxinam, nañ fexe ba buñ dencee, wax dëgg buñ dencee royu ñu Cheikh Ibrahima. Moom Cheikh Ibrahima daal moom amutoon dara lu may dajaleel Serigne Touba Cheikhul Khadim jox ko. Loolu lii daal kon ab soññee la ci ne ñu waajal addi yi. Te kat Serigne bi fan yi saa bu waxee wax ca, gis nga Cees soññee na ci, mboolem fu ñu daje dana ci soññee. Kon addi yi jot na ñu jël ko yóbbu ko ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jox ko ki fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Di ziar bu baax nag mboolem Cheikh Baye Fall ñaan, ñu ngi koy ziar bu baax, di jàmbar dëgg nekk ci Touba. Di ziar bu baax waa Thiès nag, ñu ngi bàyyi xel jotaay bi Tubaarkàlla, ku ci mel sunu papa, sunu baay papa Ndaw, sëñ Talla Mbow, moom tam Baye Talla Mbow mi ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax.
gépp.
Soxna Fatma yaay Fallu Cheikh Ibra, soxna Awa Thiam, ñu ngi koy ziar bu baax ci Thiès. Mboolem ñi ñuy topp saa su ne foofu ci Medina Fall, waaw, Medina Fall, Kawsara, Kër Cheikh. Sëñ Aline, maa ngi wax léegi ci tàmbali bi wax ne danañ fàttaliku jëmm joo xam ne defe naa sax xëy na ñuy topp Jazbul Murid moom duñ ko fàtte, ndax Baye Adama Sarr firnde la ci, jaar na fi. Waxal ñu kan mooy Baye Mor Ndiaye tombu del. Baye Adama Sarr di jàmbaar dëgg. Baye Mor Ndiaye mooy li nga wax léegi, mooy borom lu may jëñ bu tëë dem ànd ak reen yi.
Dëgg la de.
Lu may xëcc bu tëë ñëw ànd ak reenam, waaye du ma jàmbar seera fa rek ay jàmbar. Tubarkalla, magi taalibe yi ni ma ko waxee rek saa su ne di dànkati xasida yi, topp magi Cheikh Rafal yooyu di leen defal ay bis. Gis nga Baye Thierno Sall, bisam bu yàggul rek la ba la passé, ndeysaan Baye Mahamadan Touré di ñaan suñu borom yokk ay leeram, moo koy taxawul. Baye Mor Ndiaye tombu del mii, Baye Malick Ndiaye mi nga xam ne Baye Mor a ko jëloon def ko léppam, moo koy taxawul bisam àjjuma bii di ñëw lañ koy ñaanal moom Baye Mor Ndiaye tombu del. Baye Malick Ndiaye moo koy defal bis boobu. Ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi. Xam naa ngir ñu fàttaliku kan mooy Baye Mor Ndiaye tombu del, ndax am waxtu waa ngi dem, dañuy ànd ak sëñ Assane Fall Rési mu wax, mu woon ñu Baye Malick Ndiaye, mu wax ñu kan mooy Baye Mor Ndiaye tombu del, ñu barkeelu ci Baye Mor Ndiaye tombu del. Te fii nag damay sàkku nag kuy seet ku jàkkaarloog moom ku ne mbooleem di Baye Malick di wax ba nuy noppee na nga ci fas sa aajo. Loolu moom maa ko sàkku ci murid yëpp ak taalibe yëpp. Waaw, mboolem tàmbali wax bi ba ni mu jeexee, ku jàkkaarloog image bi rek fasal sa aajo. Waaw, Baye tomb moom moo gën a gaaw ñëpp. Tubarkalla, ñu dem résultat dellusiwaat ci jotaay bi.
Cheikh Ibra digganteem ak moom dem naa dema dem ba diggante bi neexul ràññ ràññ xam dootoo ko xajale boo ci xamee dara, ndax wax na ni liggéeyal na ko ba mu wax na ba mu wax ko ni ko sëñ Mor de sama dënn bii dinaa la ko wàll. Waaw, nee ma ne ko Fall dënn bi xëjut ci man, mu ne mu dar ma nii fab loxoom teg ko ci sama ginnaaw, teg ko ci dënnam, ne ma wàll naa la ko nag. Waaw, loola nag dinaa la jox ci firnde day sëñ dem na bi muy waaj tëddul bopp, waaye dënn bi bu ko dikkalee kaani gu sew gi lay wut def ko ci paxam yàq potax bi rek di ko tux ngir dënn ba. Waaw, kon nag xam nga ni loolu kon Am kon firnde dikk na ci. Mu di ko tux ngir loolu. Kon xam gi mu xam Cheikh Ibra nag, yaakaar naa ni ñu bari du ko ci fekk. Ñu bari du ko ci fekk. Ndax moom waxoon na ma ne bi may dikkee ci Cheikh Ibra, daa fekk mbooloo toog, mu ne may leen bu gàtt bii. Mais loolu la ko tudde woon. Waaw, may leen bu gàtt bii. Ne mbooloo mi xaw a def nii, ma dikk sukk wax ak moom. Ne bi ma waxee ak moom ngir ni damay jébbul si, te it damay fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ci moom. Ne mu ne ko waaw, yow day maa la jur, dama laa dénkaani woon rek. Ba bari na ci waa kër gi ñu mag ñii fi xalif yi fi nekk ñoo xam ne Faal rek lañ koy fayee nag. Waaw, digganteem ak Cheikh Ibra moom loolu la di ci Faal rek la ñu wax ko. Sëñ Mamour loolu dem na ko ba ku muy topp kan ci waa kër Cheikh Ibra, ku dikk rek muy doon mu doon sab taalibe. Ginnaaw bu ko Cheikh Ibra gërëmee ba noppi nag, ànd nag sëñ Abdou Sakor ñetteet, mel ni day tër bi waat tër bi ba sëñ Abdou Sakor ni ko xamal na ko, xamal ko ni nag sa ñaq bi mu kenn mënatu koo lekk, kenn ci yoon mënu koo lekk. Waaw. Keroog bi sëñ Abdou Sakor wàccee liggéey, man maak sëñ Maxtaar Jaw dogg leen la man tey dama lay wax dëgg de, dogg leen Baye Mor ba teg ko ci lal ak mbàjj. Waaw. Ba ñu noddee kii li tax xam nañ ne xam ne Cheikh Ibra dara de, ba ñu noddee suba, nodd gu njëkk gi la ni ma Malick noonu nag noo ngi def nii ci kanamam nii, ndax booba ñun ku dem rek lañu xam. Def ne dem na rek, def nañ ko ndox ak lépp, di ki indi teg ci kaw lal bi. Waaw, ay yéeme na kay. Mu noonu nag nu def nii, maag sëñ Matar rek lal nii rek lañ def ci kanam lal bi. Bi ñu ko defee ba ñu nodd, mu ne Malick, ma ne Mbàkke, mu ne ma jox ma sama yére. Waaw, waaw, nu daal di génn, ni ma daal di ko jox yére yi mu sol, ñu xëy dem ci mbir mii la ci sëñ Abdou Sakor. Waaw, ba ñu demee mu ba nu dellusiwaat yi ci kër gi, mu ne nun dey yéen xanaa da ngeen am jaaxle ci man de. Waaw, mu ne dama sëñ Abdou Sakor moom laa àndaloon. Waaw, damaa dem nag ba ci biir mu wàññi ma. La ca des nag moom sëñ membre. Waaw, waaw.
Waaye Baye Malick.
Waaw.
Yow mi miinoon Baye Tomb, Baye Mor.
Waaw.
Moom noonu mu mel, lu ko ni melal?
Ah, melo wi day, xam nga ginnaaw Cheikh Ibra li mu ko njëkk a wax, maa la jur, dama laa dénkaane, foofu aw meloo nga fi. Dégg nga, la ca des melo loo xam ne xam naa doy na kii ma, ndax nee na sa borom Cheikh Ibra ko ne sa borom Cheikh Ibra moo ko ne sa borom xalima gi muy bindee nit, gi muy bindee doomu aadama, ba mu ko joxee ne ma bindee doomu aadama, yow mii laa ci jëkk bind. Waaye sëñ bi, waaw, xam nga Mamour.
Moo tax mu daan wax kon Cheikh Ibrahima bind.
Waaw, moo tax Cheikh Ibrahima bind. Te loola dara dinju ci nag. Dara, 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 dara. Boo melo mii sax boo xoolee dëgg-dëgg xam ne du melo nit.
Diggante moom xasida. Xasida. Ndax dégg naa moom xasida gu doon dox la moom Baye Tomb.
Xasida Nooru Daari ni mii amu ci ndend. Jaalibatul Muraaxib du génne ko ma njote seyaan gu sëñ Murtala 1000 ci benn toogaay. 1000. Nee na ma it yëkkati nañ ma 7 mètre yoo xam ne laalu ma suuf. Waaw, baax. Mamour, sa maam jooju du moroom nag. Du moroom. Du moroom. Keroog ba sëñ ba ñuy sëñ Abdou Sakor, keroog ba mu yéegee ci fii boobu ba ñuy wax naan dañuy ñaan googu ñaan saraxal nangam nangam. Daa dikk, daa di ko taal wax kaay bi. Mbooloo maa ngi fees dellu dellu kër gi. Fi ne mu daal ni taxuwuma. Ndigal de ko daaru fit la nag. Ëpp na fitu nit sax. Taxuwuma, taxuwuma, taxuwuma ba mu ñetti yoon. Mu ne fa Cheikh Ibra jëkk xam naa ko, xamal na ma ko, fa muy mujj xamal na ma ko.
Waaw, toxuma foofu. Mbooloo mi nag daal di wuti sëñ Fallou mii, te fekk kat waxoon na ni ba mu koy waññi ca dem ga, nga xam ne ñoo àndoon di dem, ba mu koy waññi ca dem, demal taxawu njaboot ga. Waaw, yow demal taxawu njaboot ga. Loolu nag bi mu amee, man ak ku ñu wax Moustapha Samb, yal na Yàlla dolli seen leer, am na keneen ku ñu ñetteel ci biir mbooloo mi. Ma xam ne mbooloo mii wax ji xaw naa diis, ma dikk ne ko dama bëggoon nga ñëw yenn kër Mbay Mbeng, yow xam Mbay kër. Waaw kay. Ba ma ko waxee loolu nag, mu xam mu xaw maa topp ci loolu nu dem, waaye la mu fa def keroog, xam naa ni ba tey jii gisaatuma jataay bu ko def. Ba mu demee rani rapp nii ci ker googu jógu fa ba jant so. Waaw, ba jant so. Foofu place bii mu nekk sax tey, place bii mu def ci këram, place boobu foofu garab ga nekkoon. Ah, kon yow, kon Mamour yow, waaw.
Waaw, lu ëppoon ci ay dénkaaneem mu ne.
Dénkaane nag.
Waaw, surtout nag ci xasida sax nag, ndax dégg naa daana ko jàng te daana ko faral di ànd ak groupe yu bëri ñu ko daan faral.
Moom daal li ci nekk ci xasida ci moom nag moom, sëñ Mor ku géeyu la nag. Waaw, xam fànn yëpp loo ko wax mu tontu la. Mën naa doon nag nga gis muy Baay Faal, waaye boo dugg foo dugg rek mu tontu la. Waaw, foo dugg rek mu tontu la. Xasida nag, xasida nooru daal nii bii mat ok salawaat lay boole ak mu ak jaalibatu muraqib. Waaw, te jii ginnaaw
yooyu moom yow mi noon ci ay.
Waaw, miin naa ko ci moom de, miin naa ko ci moom bu baax.
Daana la ci wax dara lenn ci.
Xam naa de lii ma la wax ci muraaxib de moom, xam nga daraa ngi ci. Xam nga wax di jàng am muraaxib junni yoon bay noppi, mu yëkkati la ba 7 mètre, meneen mbir la nag. Ah, meneen mbir la. Kon muraaxib moom dégg naa it fii.
Salli wa salliman yaa fataaw.
Waaw.
Allazi sumaatu miftaaw.
Waaw.
Wa ali wa sahbi wa turini.
Waaw, ma siiftu fi dara nii. Mu ne foofu saa su ma fay demee ci ñaari bayit yooyu, bu ma jàngee xasida gi bi ñaari bayit loolu, laaj sa borom lu ma ko laaj mu def ko. Waaw, waxaat.
Salli wa salliman yaa fataahu ala allazi sumaatu miftaahu wa alihi wa sahbi wa turini ma shihtu fi daarini duna darani.
Waaw, mu wax ni nag bu ma ko jàngee ba yegg fa bayit yooyu baamu ko, lu ma laaj sama borom mu def ko. Am na ci nag loo xam ne xam naa dinaa ci yegg, ndax dégg li nga ndaw da ngaa xam nga da ngeen a bokk ci biir wax ay nit dikkal na ko di sant ngir lu mu leen ñaanal, ñu ne ko am na lépp dafa am. Mu daal di ne ah, yëge leen nag Rasulullah tax Yàlla bindi lépp. Xam nga loolu waxin bu baax nag, wa waxin bu baax la de yaadu. Mu ne lu du dindi say wax, du dindi say wax. Waaw, ah, sëñ bi, ah waaw, ne du moom Rasulullah ne du dindi say wax. Waaw, cër la. Te it loolu mu daan def nii day ñaanle léeg-léeg mu bindal nit dara de, waaye léeg-léeg mu wax ko wax boo xam ne day moom wax bi du ma ko wax ci rajo bi sax. Waaw, te ba demee faju. Waaw, te xanaa mun na te noo bàyyi noonu bu dem.
Yow lu la boole woon ak moom?
Ah, man de sama booleeg moom amoon na bi ma nekkee ci daara ji, amoon na lu ma xemmem ci gaa yu baax yi may giseel. Xemmem toof boobu nag mu mel ni dugg naa ci di gëstu. Mbokk la ci sama baay nag, ñoo bokk. Waaw, may gëstu nag loolu, di ko gëstu, di ko gëstu ba dinaa toog guddi 16 641, def naa ko ay at.
Waaye xam naa booba nag dem naa dem a dem ba mel ni dama am gëlëmte koo xam ni lii xaw ma fu mu jëm, xaw ma daal lu mu résultat de xaw ma ci dara. Booba nag sama xol bu ma doon ñeewante dafa ne ñeewante naa sama bopp, xamatuma ci sama bopp dara. Loolu ndongali daanaka ndof la. Guddi googa laa gisee sëñ Mor. Waaw, laa gisee sëñ Mor. Waaye sëñ Mor nag lu la waay mën a wax, gouvernement bii du ci ku ndaw de, déedéet. Ndax ab avion moo génne ci asamaan si wàcc suuf, mu wàcc. Waaw, mu wàcc, bagage bi mu yoroon dox topp ci moom. Lii sax mu wax dëgg, wax dëgg fi mu ne yaa ma def nii, waaye mu ko war. Waaw, bagage bi dox topp ci moom. Dox na nag la met ni mel ni ñaari loo muy dox di ñëw ci ñun, waaye mbooloo ngi fi mu bari nag ci bi mu ci mu jëm si ñuy tàcc. Waaw, kon kilifa la de. Waaw, ñuy tàcc di tàcc bu mu dikk, ñu daal di def géew boo xam ne bu dong la, mu dugg nag ci biir géew bi di joxe loxo. Déggal de, ba mu demee ba joxe loxo ba xam naa xëy na sama loxo ak loxoom nag duggante na, mu téye sama loxo indi ci digg géew bi, door a wax la mu wax, daal dellu wàcc fa bagage ba dellu ci avion mu dem. Loolu laa la kon boole kango. Waaye bis bi nag foofu it danaa leen wax nit koo xam ne dafa jàpp, da nekk waa may ma ndox, ñu may ko ndox. Baaxir toob mu ngi fi gëdëg yi ak sëñ Maxtaar Jaw ak man ak keneen, mu ne jàpp man jox ma ndox ma jàpp, li batut nag li, waaw, jox ko ndox mu jàpp, mu daal toog ci lal bi. Waaw, jàpp moo jàpp bopp def mu jàppee ba noppi daal ni jox ma yëkkati, jàppal sama loxo nii, jàpp loxo mu yëkkati ko, mu daal taxaw ne bàyyil, ñu bàyyi, mu ne taxaw Sidna Ababacar ci lislaam mu ngi nii. Mu ñu bàyyi mu toog, ñu defaat, mu ne taxaw Sidna Omar mu ngi nii ci lislaam, ñu jàppaat bàyyi mu toog, mu ne taxaw Sidna Ousmane mu ngi nii ci lislaam, ñu defaat mu toog, ñu taxawaat Sidna Aliyu karamallahu wajhahu, bàyyi leen ci lislaam. Waaye yooyu seen yooyu taxawaay moo kon Cheikh Ibra nag kon waaw, xam nga, waaw, Cheikh si ko seetal loolu. Kooko def noonu, kooku nag seetal ko, waaw.
Tàggatoo bi muy dem.
Daal di tàggatoo boobu nag, mu ne ma tey la lan, ma ne ko altine. Li tax bis bi ma bis bi laay bëgg laal, waaye daal ma ne ko tey la altine, mu ne ma nu mu toll ci weer bi, ma ne ko sori na de, ndax damaa defee ne suba dina xëy, mu ne talaata, ma ne ko waaw, mu ne ah boobu bis ko rafet na, kaay ma déy la. Foofa nag la ma déyee ba ne bu subaa ci talaata ji ca tisbaar nag ma denc ci kanam Cheikh Ibra. Waaw, xam nga kon bis bi te looloo tax ma jàpp ko.
Suba ci talaata.
Suba ca talaata ji, suba ci talaata ji nag ma denc ci kanam Cheikh Ibra, xam ne moo ànd ak nodd gi, kooku baax na nag ndongo na.
Amiin amiin Njaay, amiin. Amiin amiin amiin.
Tubaarkalla, jërëjëf. Di ñaanal bu baax sunu wayjur wi Baye Malick Ndiaye, moom Baye Mor Ndiaye tomb del. Ñu fàttali na nag moom mi Baye Mor a ko jëloon def ko doomam, ndax Baye Mor bàyyiwu fu leer. Baye Mor tomb, Baye Mor Ndiaye tomb del bàyyiwu fi doom. Mook Baye Thierno Sall, ñoom ñëpp bàyyiwu fi doom, ak Baye Mor Ndiaye dànq. Loolu moom mii nag Baye Mor Ndiaye moom la jëloon def ko muy doomam. Ba tey jii gannaaw Yàlla ak yonent bi, moom mii moo doon Baye Mor Ndiaye tomb del. Dégg nga ni mu ko waxee, moo ko taxawu ba mu fi jógee, ndax moom la batale woon boppam. Di fàttali ne moom mii itam defe naa su ma juumul Daaru Minam lay ziar fi ne. Waaw, moom mii di Baye Malick Ndiaye. Waaw, Daaru Minam, waaw, sëñ Muntaxa mii defe naa mooy sëriñam, moom sëñ Bachirou, di ñaan mu yàgg fi lool. Waaye nag Ku bëggoon Baye Mor Ndiaye Tomb Del la.
Bëgg Cheikh Ibra lool.
Waaw, bëgg Cheikh Ibra lool. Waaye nag Baye Tomb leneen la moom. Kooku moom leneen la. Ñu ngi ñaan bu baax suñu borom fayal nu ko. Te moom mii suñu borom yàggal ko fi. Tey nag bis boobu muy bisub àjjuma bii di ñëw, di bis bi ñuy defar Baye Mor Ndiaye Tomb Del. Ku ko mën a teewe nga teewe ko. Waaw, ndax nitu Yàlla la woon, boroomu cër la woon. Te waxtaan yi firnde la ci. Loolu rek lañ doon barkeelu ci jëmmam. Di ñaan bu baax mboolem ñëpp ñi ñuy topp, suñu borom dool leen fee yàggal. Te ni ñu wax léegi rek, waaye am na loolu nag, xam naa waa Maraaxib moom, sëñ Aline Badara.
Mat na ko de.
War nañ laa neexal. Waaw, waa Maraaxib, yow mi leen jàpp ni élément bii war nga leen Waaw, ndax dégg nga li mu wax ci baytu Maraaxib boobu.
war na noon neexal. Nan ñuy fasaale si Maraaxib.
Waaw, di ziar bu baax waa Jaalibatul Maraaxib, waa kër sëñ Amsa mu sëriñ Soyibu.
Bu baax ak bisam.
Di ñaanal bu baax sëriñ Amsa, di jàmbar ci xasida. Sëriñ Fàllu Soyibu moom dañ koy beral ak ñaan bu baax a baax ak njaboot sëriñ Soyibu gépp.
Sëñ Abdoulaye moom sëñ Cheikh
Waaw, sëñ Abdoulaye moom sëñ Cheikh Abi, ñoom ñëpp tubaarkàlla, sëñ Saliou Mbacke xasida, Cheikh Baye Fall moom sëñ Fàllu Soyibu, sëñ Cheikh Baye Fall, sëñ Bass moom sëñ Basiru moom sëñ Fàllu.
Sëñ Abdou Ndiaye Maraaxib.
Tubaarkàlla, sëñ Abdou Ndiaye, waa daara nay neex Fall ñëpp kay, ñoom waa nay neex moom ñëpp la ñuy ziare bu baax a baax te di leen ñaanal. Di ñaanal bu baax mboolem ahlu xasida yëpp nag, waaye di ziar bu baax waa daayira Jazbul Murid.
Dëgg la, mat na ko.
Waaw, sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin di jëwrin, sëñ Xaadim Fall moom sëñ Badam, sëñ Mbàkke Fall, sëñ Basiru moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, sëñ Talla Ngunda, sëñ Dam mu sëñ Cheikh Modou Mbend. Fàttewuñ kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar bu baax ba ci soxna yi nag, ku ci mel ne daayira Jazbul Murid bi ne fii ci Ndakaaru, Baye Naar Fall moom sëñ Amdi Yaasin moo ko jiite. Soxna Nabu, soxna Seynabou Fall moom sëñ Abdourahim, di ko ziar bu baax a baax, di ziar bu baax soxna Kinne, ñoom ñëpp, soxna Jee Fall mu sëñ Abdourahim, ñi ngi fii ci daayira bi. Di leen ñaanal bu baax suñu borom dool leen fa yàggal ak waa ak soxna Kunta moom sëñ Modou Aminta nekk fii ci Géejawaay. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, soxna maam Say Fall, fàttewuñ kenn, soxna Jee Fall mu sëñ Balam, sëñ Mbàkke Fall, ñoom bokk ci daayira bi, ñuy jàmbaar nag, ñoo xam ne jamono yi yëpp fi ne ñi ngi ci mbaar mi. Xam naa waxtu fi ne ndax defe naa sax jàpp nañ waxtu wi ñu ko war a kuule fi ne. Waaw, di ci sàkku teewaayu murit yëpp ak taxaw yi, comme niñ ko daan waxee saa su ne rek, ñu ngi ci daara ji, te daara ji muy sas woo xam ne kii fi nekkal ma am Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Cheikh Jëmm moo leen ci jox ndigal ñu di ko liggéey. Di sàkku rek murit yëpp jàpp ci te taxawu ci bu baax a baax, di ziar waa daayira Jazbul Murid ñëpp. Fàttewuñ nag Ngañ Fall tailleur, Lamp Fall Couture fii ci case ba, di ziar bu baax a baax Massamba Diouf, moom mi ngi lay ziar bu wér nag. Massamba Diouf, waaw, Baye Fall Diouf nekk foofu ci case moom, saa boo fa jaaree rek mu jël addiya dab la ci biir oto bi jox la, ak mboolem ñuy topp fépp nag, sëñ Isma, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel. Moustapha Thioune Fadia, taalib sëñ Fall mu deminta. Waaye sëñ Aline Badara, tubarkàlla, xam nga Cheikh Ibra la kenn xamul lu mu doon.
Kenn xamul lu mu doon.
Damay wax saa su ne ne firnde li mooy topp ak njabootam.
Dëgg la.
Ndax xam nga nit it boo koy roy wala nga bëgg ko, faaw nga topp ko mbaa nga topp lim fi ba. Waaye xam nga yaa ngi wax léegi ne xoolal toogaayu jekk wi ci Thiès, yaa ngi bàyyi xel, gis nga sellaay gi, toogaay wi. Waa léegi boo xoolee loolu ñu ne la lii mooy ak Baye Fall tey wóor la, ndax sëñ Cheikh Jëmm moo fi Cheikh Ibra. Tey boo bindoon leetar, ab leetar def ci Cheikh Ibra, ci sëñ Cheikh Jëmm lañ ndax mooy Cheikh Ibra.
koy yóbbu kay,
Nga gis njaboot gi, njaboot suñu Saa Fall geek mboolem ñëpp toog ak sët yi ak mboolem nag njabootu Cheikh Ibra gépp nag, la tam la sëñ Moussa Fall ba sëñ Abdou Sakkoor. Nga xam ne lii moo di ak Baye Fall. Waa nga dox ba dajeeg leneen loo xam ne ak safaan la. Ba pare ñu bëgg a xëñte woon nag loolu mooy Cheikh Ibra. Te yow nga gis lee, ndax fi ne lee dana la jaaxal. Moo tax saa boo ciy wax nit ñi defe ne da nga leen a bañ wala da nga leen a een wala nangam ak nangam, fekk ne demewul noonu. Dañoo maanaam dañoo munta gis lee ba pare di gis lii. Loolu mu munta ne. Waaw.
Te ñaari Cheikh Ibra amut.
Munta amut moom. Xam nga ñaari Baye Fall amut, ñaari Cheikh Ibra amut. Te gannaaw Yàlla yonent bi ñun ci lee lañ yaroo, lee lañ xam. Te ci lañu nàmpatal bañ mel nii tey. Ah, boo ñëwaatee gis leneen lu safaanook loola, adduna du soppi ko nga gëm ko, du mën a ne. Waaw, léegi rek ñu ngi ciy wax, xam naa loolu du ñàkk ngay di ci leeral. Pour wane na daal Cheikh Ibra kenn la.
Kenn la.
Baye Fall lenn la. Waaw, ñaari Baye Fall amut. Kon ñi nga xam ne ñoo ne fii, surtout Ndakaaru gii, nga xam ne ni mu mel, xam nga la Baye Thierno Sall waxoon.
Dëgg la.
Xam nga am na yoo xam ni sax neexut a wax. Waaw, waaye fii moom lu ne xew na fi. Waaw, Baye Fall gi am na ñooñ lu leen neex lañ koy dundee. Fi ne addi yi ñuy waxtaane tey sax, am na ñooñ fi ne duñ ci jaar ak seenub sëriñ.
Dëgg la.
Duñ joxe dara. Waaw, dara duñ ko joxe.
Waaye nag gis nga sëñ Mamour, wàllu woowu yaakaar naa ni gis nga kii fonctionnaire. Maanaam weer dee, nga dem buntu banque boo mën di dem.
Taxaw moo xam si gab ba nga jëm wala si ak biir guichet ba nga jëm. Yaakaar naa ne boo fa dencul dara nga fayiku, du ma ne ndax di nga mën a fayiku.
Doo fayiku.
Doo fayiku dara.
Doo fayiku.
Mun ngaa romb banque nag wala nga taxaw si buntu banque, waaye loo fa dencul doo ko fa am.
Doo ko fa am.
Kon mbir mi mbiri jëf la. Ci waa kër maam Cheikh Ibrahima foofu lañ nekk. Sëñ Mamour, nañ santaat Yàlla bu baax a baax. Te sant Serigne Touba. Jaaraamal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax gis nga am na si lu bëri loo xamante ne xëy na luy ruur la. Wala di ko nuuru nuuru la. Man dama di sax du nuuru nuuru la. Maanaam mbir yi li tubaab di wax caricature la. Maanaam dañoo jël mbir boo xamante ne xëy na xaw ma man ba léegi fu ñu ko jëlee jëm ko si di sotti.
Waaye daal seen xalaati bopp la rek.
Waaw, mu ngoog. Ndax ñun li ñu jotagum fekkee si ñenn ñi nga xamante ne xëy na njaboot Cheikh Ibra gi bu fekkente ni fekke nañ si mënuñu see ràññetle dara. Waaye sëtam yi nga xamante ne ñoom lañ fekkee. Maanaam doo ci gis ku mel melokaan gu wuuteeg melokaan gu jekk gii ñu wane si télé bi sànq. Ñi leen di wërit doo ko gis si ñoom. Ñii seen taalibe te dëggal dëgg it doo leen gis si ñoom.
Waaw, ñi leen jege.
Waaw, donc mbir mi loolu kéemaan
wóor na ne ñii moom xam fu seen sëriñ xam na fu ñu yenn, xam na fu ñu fanaan.
Dëgg la. Looloo tax na kon lii dafa jar di bàyyi xel bu baax a baax. Man am na si yenn yoo xamante ne sañu ma ko. Mukk si këru àdduna. Tey wax ni si Cheikh Ibra laa bokk. Yow mi waxaale wu ma ko. Ak keneen ku mu mën di doon, Abdallah Baye Fall ngi nuy toog, ku mu mën di doon. Kon am na si yoo xamante ni nañ santaat Yàlla bu baax a baax te amu ko ràññee. Amu ko ràññee daf si am solo bu baax a baax. Di ziar bu baax a baax nag sëñ Mamour, Sëriñ Basirou Baara. Sëriñ Basirou Baara di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wër. Moom ak soxna Maysa Diop, sëñ Abdou Aziz Mbacke Madialis, ñoom sëñ Jili Ba. Fàttewuñ mbooloo mi, waa kër ga, ñoom ñëpp nga xamante ni njaboot gi dañuy bàyyi xel bu baax a baax télé bi, rawatina émission Jazboul Mouride. Ko su mel ni ñoom sëñ Abo Badji, ñoom Mamadou Camara. Fàttewuñu kenn, ñoom bàyyiwuñu kenn daal. Képp rek wax dëgg Yàlla. Di ziar bu baax a baax nag soxna Badiane Fat Sis Fall, soxna Awa Sakho, ni ki it soxna Yuma, fàttewuñ si kenn, sëñ Massamba Ndiaye sa Touba duñ ko fàtte benn yoon. Waaye di ziar bu baax a baax Ay
Mbacke Gaynde Fatma. sëñ ñu ngi koy beral nuyoo ak ziar bu baax a baax a baax a baax nag.
Te xam naa
soxna Mame Bousso Mbacke moom sëñ Abdou Lahad, moom itam di ko ziar bu baax a baax. Doomi soxna Rama Mbay, moom sëñ, waaw, moom sëñ Yaaram Mbay.
Sëñ Fallou Di ziar mboolem mbokk yëpp rek.
Tubaarkalla, di ko ziar bu baax, waaw.
Waaye it Baye Serigne Seck ca Thiès duñ ko fàtte benn yoon. Ni ki it kon ñoom sëñ Maam Saliou Fall, moom sëñ Cheikh Ngounda, sëñ Baye Sakk moom sëñ Cheikh Ngounda duñ ko fàtte, sëñ Fallou Fall moom sëñ Cheikh Ngounda, mboolem njaboot gi fàttewuñ leen benn yoon. Baye Mortala Gueye ñu koy beral ziar bu baax a baax, moom njaboot gi, ñoom sëñ Cheikh Ngounda Gueye, ñoom Baye As Diouf, maanaam njaboot gépp rek fàttewuñu kenn, ñoom Abdou Ndour, fàttewuñu kenn rek. Xam naa ni suñu limee ñenn rek dinañ yóbbaale ñi des, waaye Yankoba Diouf nekk fii si barab bi Lamp Fall, kuy safoo jotaay la, di ko bàyyi xel saa su ne. Waaye sama rakk bopp, ñu bokk maam Cheikh Ibrahima Fall, di As Ndim, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Baye Fall la.
Te lii it moom moo ko def. Bëri naa bëri waa na si kan nu may mel Jazbul Murid, yaakaar naa ne ci moom la.
Ziar soxna maam Fatou.
Waaw, mënut a ñàkk.
Tubaarkalla ak sunu yaay.
Mu nga soxna si sëy yaaram, nu ngi koy ziar bu baax a baax, ni ki soxna Maada duñ ko fàtte ak mboolem waa kër ga, bàyyiwuñ kenn.
ndeysaan,
Waaye sunu waajur bu góor it ñu ngi koy beral ziar bu baax a baax te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, sëñ Mamour. Ah, sëñ Ablaye Yaxin.
Ndeysaan, waaw, di leen ziar bu baax a baax.
Xam naa du ñàkk.
Même waa Njaareem itam sëñ Aline Badara dañuy topp bu baax.
Dëgg la.
Badiane Fandaw gis na mi ngi foofu koroog bi ñu demee gàmmu rek, ndeysaan, ñooñu dalal noonu.
Sunu maam Fatmata Fall it.
Maam Cheikh Ndaw, ndeysaan.
Maam Fatmata Fall du ko fàtte benn yoon, nu ngi koy ziar bu baax a baax, di waajur sëñ bi.
Tubaarkalla, waa Lamp Fall Couture foofu ci Diourbel, maam Cheikh Ndaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di topp baax, di leen ziar. Ñoom tam seen i ndeysaan yëngu am na solo. Tubaarkalla, di ziar
sama soxna bopp it, soxna maam Jaara Ndaw, ko fàtte benn yoon, maa ngi koy ziar ak sunu waajur wu jigéen, duñ ko fàtte benn yoon Ndaw.
maam Jaara Ndeysaan, soxna Ami Ndaw, soxna Mati Fall, ndeysaan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Xanaa sëñ Aline, mel na ne nag jotaay bi tey tubaarkalla.
Sëñ Masek Jaañ it duñ ko fàtte.
Tubaarkalla, waaw, moom ci groupe bi la bokk, waaw, Abdallah Baye Fall, ndeysaan, Madieng, ñu ngi leen di ziar bu baax, sëñ Assane Fall, sëñ Lamine Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di ziar mboolem ñu doon topp.
Mamour Sène duñ ko fàtte.
Sëñ Mamour Sène, ndeysaan, jàmbaar. Di ñaanal bu baax na sëñ Aline Thioune mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ñaanal bu baax sëñ Ibrahima Gueye, sëñ Baydi Thioune, sëñ Xaadim Ndiaye Kayar, Ñoom ñëpp, sëñ Jiir Abdou Khadir Samb, fàttewuñu leen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ñaan. Soxna Maam Jaara Siise, soxna Alimatu Biba, soxna Ndey Yata, ndeysaan, suñu magum bopp.
Dëgg la de, waaw, magu jàmbur.
Waaw, magi jàmbur, ñoom di leen ziar
ak mère Sarr, nu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Soxna Seynabou Thiam.
Baye Fall, waaw, moom ci groupe bi la bokk. Moom xamoon naa ne mënutoon a ñàkk dugg moom.
Di la ziaraat bu baax nag, sëñ Mamour, di la ñaanal bu baax a baax.
Yàlla na ko Yàlla boole.
Tey sàkku nag mboolem mbokki jullitee ak mbokki taalibe yi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, ñu gën ñoo ñaanal ànd bi gën a yàgg.
Amiin, barke
te Cheikh Ibra teg si loxo bu baax a baax, barke maam Cheikh Ibra Fall, sëñ Assane Fall Régi ak sëñ Lamine Ndiaye, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Bisimilah.
Jaajëf.
Cheikh Ibra.